Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen su topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, leen like vidéo yi, loolu dina si am solo. Tey nag dañuy des si mbirum Farba Ngom, mu nekk exclusivité comme ni ñu koy waxee, ay mbir yu doy waar yoo xam ne nag jamono bi moo ngi am. Moom Farba, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nag daal na koy yëkkati, ñàkk rafetlu ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko fële sa këram, mu nekk loo xam ne moom dafa jàpp ne du yoon, ba wax ne sax xaalis bu ñu fa mën di génn ak lu ñu fa mën di jëlee, buñ nee moom moo ko moom, dafay jàpp ko ne rek dañ ko faa dugal. Mu nekk nag loo xam ne daal na koy wax, du ñàkk dina si ñëw ak ay révélation yu am solo. Waaye tamit amam bi nga xam ne ñu ngi wax ne moom am na ko, te mu wax ne moom maanaam gouvernement bu Macky Sall, moom Farba nee na daal mosu si nekk benn benn yoon ab responsable daal. Nekk nag loo xam ne daal na yéeme loolu. Loolu yëpp dina si ñëw nag ak ay révélation. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
C'est que Farba mii nag na ko Sénégal yëpp comprendre, dafa jàngul, maanaam copie moo nekk ci bopp bi. Boo ko xaroon tey mbalit boo nga ci nekk. Waaw, Macky Sall moo yeb Sénégalais yi ba golo yeeg ñëpp mu jox leen alali Sénégal ñu koy passé. Gis nga Farba Ngom nii, boo demoon Agnam nga mu dëkk, lam fa def ak lam fa investir, ku yor entreprise bu international sax mënu ko. Farba Ngom li mu wutal ay Agnam ñu fa dëkk, wutal leen ay liggéey ci état bi, kenn xamul nu mu toll. Lam fa def ci investissement kenn xamul nu mu toll. Te Farba wax na dëgg du fonctionnaire, waaye li mu def fonctionnaire sax ñemewu ko. Am na ku ma déggoon nag mu naan fi toll nit ñaa ngi tëbaka dal. Yow ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi, xaaral ba nit ñi ñëw ci yow, da nga leeral. Xam nga leeral publiquement ni yomb na, waaye boo duggee fa ban képp la ba bala da nga gën a leeral lépp. Ñi dañoo yëpp Sénégal yi. Yow moom bu ñu jàppoon ministre yëpp tëj bu kaso bi bàyyi la ci bitti, man ma manifesté wu man.
Ay nit yoo xamante ni yow balaa Macky Sall wala balaa ñu lay fal dara 2000 yu dajaloo mënoo koon maye. Nga xëy ñu fay la, ñu fal la ab directeur de société wala ñu def la ab ministre, ah nga yor alal goo xamante ni yow leer la naññ naññ ni yow lii nit gën na laa sonn, ëpp laa jom, dàq laa liggéey, liggéey ba xëy dee te amul lii. Yow nga profité ci askan wi, ah yow yaa ngi sa mbër ya, yaa ngi sa musicien, jël say journalistes yi, kel ay yenn si journalistes yoo xam ne corrompu leen, jël ay musiciens, jël ay mbër, ay influenceur, xaw ma ni ñu koy waxee, ah ñu lay taggal say maam ci alalu askan wi. Sénégal nekk ci guuxee, Sénégal nekk ci jafe-jafe, ah xale yi war a jàng jàngunu, yoon yi nu war a defar mi ngi am kii, hôpital boo dem bëgg faju, wax dëgg Yàlla siraat lay doon. Sénégal amul fooy dem jëm ci dëkk te doo jàkkonte ay jafe ak ay problème. Am ay nit yoo xamante ni heure yu ñu leen falee ñu profité ci kaw sénégalais yi, jekk nekk ay milliardaires ak ah wax dëgg Yàlla ak ay millionnaires. Léegi nag beneen nguur ñëw, ñu ni noonu nañu liggéey réew mi, ña nga xamante ni sàcc nañu alalu askan wi, ah ña nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi souffrance lu métti ci ay jafe-jafe yëpp, ñoom ñoo leen ko yóbbee. Ñu ni noonu na leen bàyyi ñu toog lekk seen ay milliards. Yow nga dem naan da ngay yor réew nangam nangam, bu daanoo bu keneen ñëwee tamit xam nga quand même ah réew du noonu. Li may bañ mooy fayonte, règlement de compte, yaa ma defoon damay fayu, déedéet. Doole askan wi kenn waru ci profité di fayonte kenn. Waaw, nit koo xamante ni sonal nan la, tooñ nan la, Ousmane Sonko dontale tooñ nan ko, sonal nan ko, métit bu ne teg nan ko, waaye ba ko Yàlla dimbalee jaarale ko ci sénégalais yi, il n'est pas question, amatul droit naan day fayonte. Mais nag am na droit lijjanti alalu Sénégal, yenn vauriens yu tekkiwul dara yi nga xamante ni dañu jël alalu Sénégal saax saaxee ko, nekk ay milliardaires, ñoom ak seen ay dëgg Yàlla ñoom ak seen ay njaboot. Kooku yoon la ñu leeral que lépp génne ko teg ci taaba ji, sénégalais xam ni kii de ku jubadi la, ku dëng la. Gëm-gëm bi rek moo yàq réew mi, barke alxuraanu karim, gëm-gëm bi rek moo yàq réew mi. Ba Ablaye Wade toogee ñëpp amoon ci moom yaakaar, mu ñëw dugal ay nangam nangam nangam, fu mujj, fan la mujj? Waa PS ak ña nekkoon ci réew mi, ña nekkoon ci état bi, ñëpp daw dem ci moom, ñëpp. Ba fi Ablaye Wade jógee, Macky Sall ñëw toog yëngal ay CREI yi nangam nangam, fu mujj? Ñoom Omar Sall ak Diagne Fada, sàcc yu mag, sàcckat yu mag yooyu nga xamante ni avant Ablaye Wade di toog, wóor na Yàlla, wóor na taxi mënuñu koon fayal seen bopp, amuñu woon dara, ñoom ñëpp daw daw, ah ñoom ñëpp daw ñëw ci moom. Ah Macky Sall jóge na fi tamit, ñii tamit dañ leen di bàyyi rek, bàyyiwaat leen ñu def affaire politique, c'est gars yi daw, ay ñoom sëñ Mbacke Ndiaye, ku nekk daw ñëw. Ah, mais loolu ba kañ? Nanu teg affaire yi ci yoon. Képp ku lekk xaalis Sénégal na nga ko génne. Amul ñu ay yóbbu la kaso, dem tëj la ay benn at, 2 at, ay 5 ans, bàyyi la nga génn. Déedéet, nanu saisir sa alal, nangu ko force. Amul loi, amul justice, amul dara. Waaw, lii ni nga ko amee, ñëpp xam na ni da nga profité ci ndomba tànk yi la faloon. Wax dëgg Yàlla, muucu kii deretu askan wi, nan ko nangu. Amul ay yoon ak dara. Nanu jël kër yi, nangu ko, jaay ko, dugal ko ci xaalis Sénégal. Waaw, lañ ci mën a nangu, nan ko nangu. Booleeg nag noq la ci kaso bi, boo ca feebaree ba dee ñu génn la fa dem suul la. Loolu mooy dëgg Yàlla ji. Mais amul ay waa ji ñëw na dafa war a maslaa nangam ak nangam fayonte. Mais kon ba kañ? Mais kon ñun, kon wax dëgg Yàlla, kon ñun lu fi doon jëlee Macky Sall, lan lañ fi jëlee Macky Sall? Nanu bàyyi Macky Sall mu toog. Wax dëgg Yàlla, au moins sax, wax dëgg Yàlla, ñoom, wax dëgg Yàlla, ñoom daan tane sax. Kon ñoom sàcc nañ ba toll fii kay. Bu fekkee dañ fiy bàyyi ñeneen tamit, bu ñu ñëwee tamit, ña sàccoon nañ leen bàyyi ñu continuer lekk seen xaalis, ña fi nekk jéem a ñoom tamit xool nu defaroo. Mais kon jarul tul ñuy fal kenn. Waaw, ban leen di fal mooy lan? Coono yi askan wi du te benn groupe rek la. Ay ñoom Lat Diop yi dañu mës a waay yow avant Macky Sall di yow dañu mënoon maye benn 10 000 francs yu daje, mënuñu ko woon. Ah, yow ñu fal la directeur de société, yow nga am ay jabar, am ay doom, naka nga fi mën a jëlee sa xaalis di ko dajale ba nekk fi ay milliardaire, ba am ay kër ay Paris? Ah, beneen bi stop, yow ñu fal la, ab nit taxaw, ah, di la corrompi corrompi yu leer nañ, ñëw indi ay preuve yu leer nañ, yow ñu safal la, nga xam ni état Sénégal moo lay dundal, mi ngi lay fay, looy doyee beneen xaalis boo xamante ni ay xaalisu ger la. Waaye léegi loolu lépp nag bu amee nag, bu ñëwee dañuy bàyyi lépp mu jàll quoi. Malick, seen lii ngeen ne jóg leen ci gars yi, kenn mun leen tee defar dëkk bi, te defar dëkk bi weesul fexe ba jàpp sàcc yi, ña yàq askanu sa ña yàq, wax dëgg Yàlla, alalu sénégalais yi. Ah, ña nga xamante ni ñoo tax tey ji ay classe yoo xam ni ay sàkket lay doon, ña nga xamante ni tey moo tax jigéen ji nga xamante ni dafa war a, waaw, dafa war a am doom, ñu war ko césarienne, ñàkk moyen tax mu génn àdduna. Ña nga xamante ni ñoo ngi war a lu tudd oto bi accidenté, te boo dee xool lan moo ko waral mooy tëli bu bon. Ña nga xam ni ñooñu dañ leen war a jàpp, teg leen ci yoon. Loolooy dëgg Yàlla ji. Waaw, kenn waxul nag, kenn du encouragé ay fayonte, jaay doole, dictature, kenn du ko encouragé. Man de, man bokk, man moom du ma ko encouragé. Waaw, Ousmane Sonko jàpp na diw parce que daf ma naan saaga, may njëkk taxaw, wër na Rasulullah, maa koy opposé. Waaw, Ousmane Sonko jàpp na diw parce que daf ko naan xas. Ousmane Sonko jàpp na diw parce que dafa doon taxaw naan Ousmane Sonko violeur la. Non, loolu moom bu ko defee moom ba mu leer ci bopp sénégalais, sénégalais duñ ko wax dëgg Yàlla, duñ ko ci bàyyi. Waaye sàcc yi, ñi nga xam ne dañ doon njumlang, lekk alalu askan wi, muucu seen deret, ah, jël alalu askan wi, ñoom ak ñooñu dañ leen teg ci yoon, tëj leen ci kaso yi. Ku ci feebar ñu bàyyi la nga dee ci kaso bi. Lan ci mën a nangu nan ko nangu ak ku mënti doon.